Jërë ngeen jëf mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci li ngeen di déglu ak a seetaan rajo African Time News ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Tey nag di talaata, yemoo ak 16 fan ci weeru mars ci atum 2021. Seen mbokku Papa Ndaw mooy yaatal waxtaan wi. Ousmane Lo nekkal leen ci technique bi. Tey nag mbokk yi, li fiy dég-dég te seen mbokk Papa Ndaw nar koo yaatal, li jëkk mooy mbirum mbas mi. Ñàkk yi réew yu bari dakkaleen di nan ko. Sénégal nag danañ ko dakkal, duñ ko dakkal, lu ci mën di xew, mbas maa ngi wéy di dal nit ñi ak a rey. Mbirum Ousmane Sonko nag dafa mel ni kilifay diine yi delluwaat nañ ca lanu leen xame woon, muy dugg ci mbiri ferey réew mi, lijjanti ko. Ci loolu njaatige réew mi, président de la république, moom itam gisee na ak société civile bi, waaye itam yaakaar na ni itam dana tontu ci loolee nga xam ne kilifay diine yëkkati nañ ko. Wooteeb jàmmalaay bi dellu seeti na, nu nga koy amal ca jàmmalaay. Amadou Matar Mbow moom 100 at la am, réew mi yëpp a ngi ànd nar koo sargal. Thione Seck nag moom nu nga koy ñaanal te koy yéene Yàlla yégal ko ca guyaar ya gën a kawe, maanaam yóbbu ko àjjana. Mbokk yi, nu ànd xerawlu aslëf nes tuuti ñu dellu si yaatal dég-dég yi. Waaw Papa Ndaw, mbaa jàmm nga am?
Sant Yàlla, alhamdulilah Ousmane.
Waaw Pape, bu ma la nuyoo dalal la tey, lanu daan njëkke itam la ñuy njëkke tey rek muy mbas mi di Covid 19 ak ñàkk yi sax fi mu nekk nii day tiitaange ba léegi ñu ngi ci.
Waaw Ousmane, wax nga dëgg, mbiru ñàkk yi ba léegi njàqare mi ngi ciy am, ndax xam nga ñu ngi koy wax rek suñu émission bi passé, waaye ba léegi ñàkk bi nga xamee ne bii moo di AstraZeneca mi ngi continuer di ub boppu nit ñi. Ginnaaw bi nga xamee ne bii démb rek Allemagne ci seen bopp ak i France tamit, France surtout, ñoom dañu wax ne ñàkk bi dañu koy dakkalandi di xaar ba xam kuréel gi nga xamee ne bii moom mooy toppatoo mbirum garab ci Europe bi lan lay wax jëm ci mbir moomu. Ndax bul fàtte ne AstraZeneca, ginnaaw boo xamee ne bii 17 réew ci Europe dañu ko dakkaloon, ñu yokkaat ci ni ma la ko waxee léegi Allemagne, France dellu si moom itamit di xool naan il faut que ñu seet nu ñuy def ak moom. Ci waxtu woo xamee ne bii nag ñàkk boobu Ousmane, Sénégal ñu ngi ko fay ñàkk nit ñi. Bërki démb rek yaa ngi koy fàttaliku, Abdoulaye Diouf Sarr di ministre de la santé, waa Inde may nañ ko lu toll ci 20 000 ñàkk ak juróom. Alors léegi nag ki nga xamee ne bii moom mooy Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, moom nee na ñàkk yi amul benn jafe-jafe boo xam ne nii mën nañu ko cee ragal wala mën nañu ko cee tiit. Ginnaaw boo xamee ne bii OMS di kuréel gi toppatoo mbirum wér-gu-yaram ci àddina bi dëggal na ko, nangu na ne baax na. Agence européenne du médicament moom itamit nee na baax na. Ba tax na daal waa Sénégal jàpp nañu ne ñoom mbir mi jarul ñu ciy tiit, ñu ngi koy xool di ko topp. Lépp loo xam ne lii jafe-jafe la ciy doon rek danañu ko xam wala danañ ko gis, mais ba fi ñuy wax ni amul fenn fu ñu mën a sukkandiku ci wàllu xam-xam pour wax ne ñàkk bi baaxul. Ñi nga xamee ne bii nag moo di waa société civile, bokk na ci ku mel ni Alioune Tine, mi ngi wax naan moom ñàkk bi réewu Afrique yi dañu ko war a dakkandil di xaarandi ba xam lan la ñu ciy wax, te gën a bàyyi xel ñàkku chinois yi nga xam ne ni moom la ñu jàpp ne baax na. Mais lu mën a am daal Ousmane mooy jëm ci mbiru ñàkk yi moom, ñi jëloon dose chinois yi seen deuxième vaccin ci talaata ji la ñu ko war a dooraat. Jàppal na nee nañu ci boobu lu toll ci 90 000 nit jot nañu leen cee ñàkk, ci waxtu woo xamee ne bi ñu ngi wax naan AstraZeneca bi ñàkk nañ ci lu toll 30 000 ci ay doomu aadama. Bésub tey bii nag bi ñu defee xayma, 1116 ñoom la ñu defal ay test, 66 ñoo ci positif, 19 nekk ay cas contact, 47 nekk ay cas communautaire, 21 ci diiwaanu Dakar ak li ko wër, 26 ci yeneen biir gox yi nga xam ne bi ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal. Lu mën a am, am na ci 50 yoo xam ne yi nee nañu ci cas grave la, ñu ngi Sowétas, ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Mboole seen ñi faatu ci mbas mi ba mu dooree ci réew mi léegi toll na ci 981. Ousmane, ñu jàpp nag ne nee nañu tey jii li ñu ñàkk yépp ci réew mi toll nañ ci 139 000.
118 ñoo xam ne ni ñàkk nañ leen. Waa SAMES di syndicat wu docteur newoon nañu dañuy grève, waaye grève boobu dakkal nañu ko. Ñu ngi ko na jàppoon a amal nag altiney démb ji ak talaatay tey ji.
Waaw Pape, ñooñu dakkal nanu seen grève bi nga xam ne moom lañu bëggoon a def. Ñu dem ci mbirum Sonko. Sonko ba léegi ñu ngi wax ay mbiram, waaye sax daf ci dolli kilifay diine yi danoo dugg ci lang gi ñoom itam.
Ousmane, jàppal ci lu wóor, réewum Sénégal mënta dem bàyyi ginnaaw kilifa diine yi. Loo xam ne nii cay maam la woon ba léegi. Coow li nga xamee ne bi am na fi ci mbirum Sonko bi firnde waatal na ko, ndax ba nga xamee ne bi kilifa diine yi ŋaang nañu ci ca la réew mi dal, ndax xam nga dugg nañ ci fitna yoo xam ne yi ñu ngi wax naan 11 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Ba ca kilifa diine yi yëkkatee seen kàddu ci la mbir mi mujj fay. Gis nga bërki démb boo njaay, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif généralu kullu murit, jël na 50 million yoo xam ne yi nee na nanu ko jagleel ñi ci ñàkk seen bakkan ak ñi nga xam ne bii daal jëlee nañu ci loraange. Loolu muy loo xam ne ni rafetlu nañ ko, ba tax na sax doxu ñaxtu bi nga xamee ne bii waa M2D naroon nañu ko def ci samedi bi, dañu ko mujj dakkal ba ñu dalalee Serigne Bassirou Mbacké Porokhane mi nga xamee ne bii moom la xalif généralu murid yi yebaloon ci ñoom. Alors ñu ne bàyyi nañ seen marche, waaye nag danañu jébbal sëriñ bi pour mu jox xalif généralu kullu murid bataaxal boo xam ne daal ci la ñu tënk li ñuy sàkku ci moom mu dox ci seen diggante ak nguur gi. Lu mel ni ñi ñu jàpp yépp te ñu jàpp ne ay prisonniers politiques lañu ci manifestation yi, ñu bàyyi leen ñu dem, te itamit taxawal benn kuréel goo xam ne ni dina def enquête, ñu boole ci waa société civile, boole ci kilifa diine yi, boole ci opposition bi, pour ñu xayma ñan ñoo am ay gaañu gaañu, ñan ñoo ñàkk seen bakkan, pour ñu xool nu ngi leen di joxee ndàmpaay. Complot bi ñuy wax jëmale ko ci Ousmane Sonko it, nee nañu nanu ko teg ci suuf, waaye tamit nañu def enquête pour xool ñi nga xamee ne bii ñoom ñoo faat nit ñi, ndax ñu teg leen loxo, bàyyi li ñuy bundu xataal opposants yi ak di leen xupp ak yu ñu demee. Te sàkku ci président de la République tamit mu wax ñëpp dégg ne dana def élection locale ci at mii ñu nekk di 2021, def élection législative ci 2022, présidentielle yi ñu amal ko ci atum 2024. Te président wax ñëpp dégg ne mbirum troisième mandat moom du wax lu ci jëm, te itamit lépp loo xam ne nii ñu ngi koy saax-saaxee suuf si ñu bàyyi ko. Te ñoom waa M2D di sàkku wala di rafetlu boog li nga xamee ne bii kilifa diine yi, xalif généraux yi nekk ci réew mi ak waa jàngu bi, ñoom ñëpp dugal nañ seen loxo ci mbir mi, te di sàkku ci ñoom nag it di sàkku kon ci président de la République mu bàyyi leen xel ndax ñu gën a mën a doxal li nga xamee ne bii moo di réew mi. Waaye rek ñu yokk ci Ousmane ne Ousmane Sonko sa turandoo jàpp na nemmeeku ji Khalifa Sall ginnaaw bi mu nemmeekoo waa FRAPP dégage ba pare.
Gannaaw ba mu nemmeekoo ñooñu, moom Ousmane Sonko dafa mel ni njaatige réew mi di président de la République waroon naa tontu. Loolu la ñu wax. Lu ci mën di xew, moom dalaloon na ñii nga xam ne mooy doxkatu jàmm ñi, muy société civile.
Waaw, wax nga dëgg Ousmane. Xam nga fi ñu toll nii ci réew mi moom, gaa yëpp booy xool daanaka tànk jàmm la ñu jógtee, ndax li ñu nemmeeku ci Sénégal fan yële ñu génn, muy manifestation yu metti, ay lakk, ay yàq, ay que doomu aadama faatu ci. Loolu mosuñu koo xam ci réew mi, wala boog daawul toll ni. Te fu nekk ci àddina dañ daan wax naan Sénégal dëkk bu dal la, moo tax investisseurs yi doon fi ñëw. Looloo tax nag waa société civile sol seen dàll, ñoom it dem seeti président pour waxtaan ak moom, bokk ci li nga xamee ne it di ko ñaan daal wala di sàkku ci ñoom noo xam ne ni moom président war naa mën a def ay pexe ngir ñi ñu denc ci kaso yi te ñu jàpp doon yëngatu ci wàllu politique ñu mun leen bàyyi. Président nag moom jàpp na ne lu ni mel xëy na lu war a mën a nekk la, waaye tamit il faut que ñu xam ne réew dafa am ay institution yi dañu war a am doole, dañ leen war a jox gëdd. Te itamit moom président il faut que ñu xam ne am na sañ-sañ ak yelleef yoo xam ni daf koo am ci réew mi, te loolu war nañu ko mën a nangul. Président nag di wax ne dañu war a bàyyi di jiital li ñuy wax émotion. Xam naa ne Ousmane loolu yaa ko gën a mën a tekki, mooy daal mbir am rek ñu naan yéey yéey wóoroo, wala ni ñuy waxee naan ñenn ñi léeg-léeg xamuñu ku tooñ waaye ku fayu la ñuy xam. Président yokk na ci it ne lu jëm ci mbiru marché yi war nañu ko mën a tegandi ci suuf, parce que bu ñu bëggee saay bu ne ñu naan waaw nañu ñu ngi tinu ak di jéggalu, nañu bàyyi ñii, nañ dugg fii, nañu génn fii, bu ñu ko defee beneen yoon ñu marché at ñu jàppaat ñeneen Ñooñu ñëw di jéggaloog di tinu la nga xam ne nii mooy doon li gën, mooy doon ñu mën a defee noo xam ne nii rek réew mi dana dal, mbir yi teey. Bu ko defee bu boobaa ñu xam nu ñuy doxale. Maanaam ci gàttal daal, président teengal bi nga xamee ne bii ñu ngi ko doon yaakaar ci ñoom, ñu ngi jéem a jóg wala di dox ay tànku yolomal. Waaye yolomal boobu yi tamit nee nañu dafay fekk ne ñi ñu jàkkaarlool ñoom itamit jéem a bàyyi yenn fépp yi nga xam ne nii moom la ñuy def, parce que ñoom jàpp nañu ne état kenn waru koo jéem a mën a xupp wala nga koy napp.
Wala nga koy napp. Nun daal nu ngi ñaan rek nu waxtaan ba juboo. Waxtaan ba juboo sax moo tax fii mu nekk nii lay ni ñoom woote bi nga xam ne moom lañ daan woote daa mel ni jot na de.
Waa Ousmane, wax nga dëgg, bi yoon tombe ak 141eelu yoon bi nga xamee ne bi ki la ñu def woote bi nga xam ne nii Seydina Limaamu Laay Al Mahdi moom moo ko woote woon, muy aaji booja. Alors mu nekk loo xam ne nii nag at mu jot bu amee ahlu laayeen dañu koy jox gëdd bi nga xamee ne bii moom la am, ndax xew-xewu diine la bu mag fii ci réewum Sénégal. Kenn mënul wax xew-xewu diine yi fiy am te doo ko ci boole. Dafa fekk nag ne ren jii mooy ñaareelu yoon bu muy am ci jamono woo xam ne ni dafa tombeek mbas mi. Ba tax na ni ñu daan bàyyee nit ñi ñuy ñëw mbooloo fu ne ñu fay jóge ci réew mi ak ci àddina bi, ren dañu ko xaw a gën a yolomal, su dee mën nañ ko waxee noonu, ndax ci kaw respect geste barrière yeeg mesure barrière yi. Ñoom ci seen organisation dem nañ sax ba dañ mujjoon a teg lu mel ni ay xeetu drapeau ak firnde yoo xam ne yi dina doon tax ku ñëw toog rek samp, bu ko defee ñu xool nu ñuy respecté geste barrière yi. Di sàkku rek Ousmane, lépp loo xam ne nii ñaan nañu ko ci Yàlla, nañu ko Yàlla nongul, def ko yiw, xëpp ko ci réewum Sénégal wala sax sotti ko ci àddina bi yëpp.
Sotti ko ci àdduna bi yëpp. Pape, sunu mag mu baax moomu ren lay am 100 at, Amadou Makhtar Mbow.
Wax nga dëgg Ousmane, Amadou Makhtar Mbow ñuy màggal 100 atam te di ñaan Yàlla may ko wér te gën a dolli ay atam. Yaa ngi fàttaliku Amadou Makhtar Mbow, kenn mënul tudd taarixu Sénégal te doo ko ci boole, ndax moom ba muy nekk ministre wala bañ koy tàkkal ndombo tànk booba ca jamonoy tubaab bi la, Sénégal moomaguloon boppam, ndax ci atum 1957 jàpp 1958 boobu moo yoroon éducation ci jamono bi nga xam ne bi ci la ñu doon amal ci Sénégal li ñuy wax autonomie interne. Waaye bi Sénégal demee indépendance, moom Amadou Makhtar Mbow ci atum 1966 jàpp 1968 moo nekkoon ministre éducation nationale. 68 70 ñu dénk ko culture ak jeunesse. Waaye taarixu Amadou Makhtar Mbow yemul ci Sénégal, ndax dem na ba nekk njiitu UNESCO. Lu ko jiitu nag ci 1970 booba moom la ñu toftaloon ci directeur UNESCO muy toppatoo mbirum éducation. Waaye ci atum 1974 ci la nekk directeur général bu UNESCO. Ginnaaw ba ñu ko fale, ñu daal di koy falaat ci atum 1980, mu nekkaat ba tey directeur général u UNESCO. Kon booy xool, jiite na UNESCO atum 1974 ba atum 1987, mu nekk 13 at yoo xam ne yi moom moo ko jiite UNESCO. Waaye tamit Amadou Makhtar Mbow, yaa ngi fàttaliku Ousmane, bi ñuy def assises nationales yi ci atum 2008, booba mi ngi toll ci 87 at. Ci la jiite woon assises nationales yi ba bi ñu koy jeexal ci 24 ci weeru mai ci atum 2009. Assises nationales yooyu ñu ngi ko doon def rek pour xool nan la ñuy mën a doxalee ci biir Sénégal pour réew mi nekk réewu jàmm, réewu dal, opposition bi ak nguur gi ku ci nekk mën a doxal li nga xam ne nii mooy sa cër, mais lépp ci jàmm, Ousmane.
Lépp ci jàmm. Pape, Thione Seck way na lépp ba way na faatu na.
Ousmane, wax nga dëgg, Thione Seck wàcc na liggéey, mi ngi ko def ci dimanche bi ci hôpitalu Fann. Muy koo xam ne nii nag moom itamit mënuñu lim wala mënuñu tudd musique sénégalaise te duñu ko ci boole, rawatina bi nga xam ne bii Thione Seck lu mu mos a woy, boo ko dégloo da ngay xam ne li muy woy am na ci lees mën a dégg wala lu ñu mën a def. Yaa ngi fàttaliku tali bi, moytul ma tali bi, boo ciy dox oto malaaka la. Yaa ngi fàttaliku bi muy woy doomu ndeyam bi nga xamee ne bii oto moo ko fiiroon daw. Waaye yaa ngi fàttaliku Thione Seck ci moytul ma sàngara, duma ko bu ko jox loxo, duma séq ak moom nuyoo, sëy doomu baay ak yu ni demee. Ñu jàpp rek ne kon tey jii Sénégal ñàkk na woykat bu mag. Président de la République sax mi ngi àddu di ci jëm. Youssou Ndour Mi nga xamee ne bi bërki démb rek ci Grammy Awards yi 63eel bi ñu koy def, ginnaaw boo xamee ne bi Youssou Ndour dafa am ci woy wu mu bokk ak benn Burna Boy ak Wizkid, award bi mu ci gagné, moom Youssou Ndour dafa ne sax Thione Seck la ko jagleel, Ousmane.
Thione Seck la ko jagleel, nu ngi koy ñaanal moom itam Yàlla teeru ko, teral ko. Pape, xam naa da mën a ñàkk yor tuuti ay dég-dég ci rek lu gàtt.
Waaw, tënkal la ko rek, Ousmane. Ku ñuy wax Ousmane Tounkara nekkoon ca Amérique, ñu bari ràññee ko ci moom, wax dëgg Yàlla doon yekk lu mel ni xeme ñi nga xam ne bii ñooy njiitu réew mi fii. Teg nañu ko loxo foofee ca Amérique, ginnaaw boo xamee ne bii nee nañu nguurug Sénégal moo ko plainte ca États-Unis pour mbiru terrorisme ak menace de mort, ndax nee nañu bi yëngu-yëngu yi amee fan yële ñu génn, da doon sàkku ñu taal këru autorité yi ak yu ni demee. Ñu ngi xaar nag ba xam ndax dañ ko fiy indi wala déet. Fële ca Gambie, Ousmane, benn mool boo xam ne nii dafa nekkoon ci bërëb bu ay moolu Sénégal nekkoon, moom dafa dugg ca kër di fa yoxoosu, maanaam da doon sàcc daal buñ ko mën a waxee noonu. Ñu bett ko nag, dawul, xanaa kay mu songoo di xeex, ka mu doon xeexal mu far ko rey. Am keneen koo xam ne dafa ñëw, mu songoog moom xeex ba kooku mu gaañ ko gaañu gaañu yu metti, donte moom it gaañ nañ ko. Alkaati yaa ñëw mujj koo jël yóbbu ko, ay mbokkam dem ne dañu koy jëli ca commissariat ba, ñu daal di xeexoo nag ak yeneen Gambien ba ñu lakk fa ay gaalaki yu mel noonu yu bari yoo xam ne yi Sénégal ñoo ko moom. Jeexalee rek, Ousmane, chambre de commerce bu Dakar nga xam ne foofee day nee nañu dafa am ñu fa luubal lu toll ci 200 million ci suñuy koppar yu teg 57. Nee nañu nag ay faux document la ñu doon def ak yu mel noonu daal ba lekk lu ni toll. Benn audit moo ko feeñal. Njiitu chambre de commerce nag, président ba di Abdoulaye Sow, dal na leen di kalaame, loolu yoon a ko nar a lijjanti.
Loolu de bu dee dëgg nag, kon sëñ bi, xanaa nag Sénégal am na ñu mu jàpp nag kon bii yoon. Noo ngi lay sant di lay gërëm.
Di la gërëm, di la sant, Ousmane, di la jox daje beneen yoon, incha Allah.
Mbokk yi, leen amoon ci ay dég-dég te mën leen koo jottali. Kon Ousmane Lo, Papa Ndaw ak Dame Babou noo leen di tàggu tey, di leen yéene jàmm, di sàkku ci yéen ngeen yéene nu jàmm, di leen fàttali ba léegi ni leen lii African Time News moo leen koy indil ci YouTube bi ak ci Facebook, ajjuma ju nekk ak talaata ju nekk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu ba beneen jàmm ak jàmm.